Bismillahi rahmaani rahim. Suma salaatu wasalaam ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabihum bi ihsaan ila yawmi diin. Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci baat bi gën a tedd di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di beral nag sang bi, yeesalaat sunu nuyoo ci moom, sunu ziar ci moom, sunu cant ci moom, sunu jaayanteeg sunu laxasaay, sunu lépp. Di ko ñaanal ci Yàlla mu yàgg fi lool te gën a wér. Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam, ndax dundam gi bari na njariñ. Yàlla mottali ay yéeneem ak naalam ci toolu islaam, waaye ci toolu sangam bu tedd bii di borom daaru Cheikh Moussa Cissé. Te lépp nag mu ànd kook njabootam, suñu bam dimbali ko mottali yéeneem yépp. Ndax dañu jàpp rek ne ñaan la goo xam ne moo ko ñaanoon. Ndax démb rek ci panel bi, sujet bi nga xam ne moom lañ tànnoon mu nekk sujet bu am solo, muy dundu Cheikh Moussa ci lu jiitu woote bi ak ci woote bi ak ginnaaw woote bi. Tem la boo xam ne ba léegi mu ngi ci bopp yi, wax dëgg, ndax riche. Ñu sàkk woon nañ sax yeesalaat ko ci yii di ñëw, waaye am na ci pàcc boo xam ne moo ñu ca gën a intéressé, mooy ki ñu boole ki Cheikh Moussa Cissé, muy jëmm ju tedd ji toog. Moom itam histoire am des na ko jàngaat, des na ko yeesalaat, des na ko tegaat ci kaw table bi, lijjanti ko bu baax a baax a baax, ndax bay ci say wewu tànk te moo ñu ci boole nag. Ñu am luñ ci tudd démb, lu tuut la, waaye jar naa yeesalaat nag, jar naa fàttali, ndax dafa mel ni Yàlla xamoon na jamono ni muy tëddee, ni mu war a taxawee, mu waajal ko moom ci tur mu dëppoog tur Cheikh Moussa di turandoowam. Mun naa ne njàmme moo ko tëbb, loolu lu leer la, moo tax ku kamaal la. Duñ ci sori, waaye jombul bés dina ñëw danañ ci def ay conférence yi conférence, moom jëmm ju tedd ji. Waaye li ma bëggoon laal rek mooy benn point bu am solo, mooy xam li mu bëgg nekk ci te yàkkamtiwul. Ñëpp wax nañ fii ne ginnaaw bi mu toppee sëriñam laxasaayal ko ba sëriñam wàcc liggéey en 1994, boobu de fekkoon na ci ñi waroon Cheikh Moussa ñu ci baree baree bare sax doon nañ dox doxal ba mbooloo topp leen. Te amaana sax jëmm yooyu moom mii sax moo leen waxtaanal, ndax loolu ndigalu Cheikh Moussa Cissé la woon. Ñëpp dégg nañ ko. Ku ñëwaan siyaar si ko, la koy gënal mooy balaa ngaa génnaat dëkk bi mu ne la jaaral ci Cheikh Moussa Touré. Ñëpp dégg nañ ko. Moo waraloon kóllëreem ak Cheikh Omar Ndiaye mu baax mi, fii la doon dal ci kër gi fii, xam nañ ko. Moo waral kóllëreem ak Cheikh Souley Niane, moo waral kóllëreem ak mboolem bi nga xam ne Cheikh Moussa am na leen ci ay taalibe, ñoom ñëpp daanaka mooy seen magu taalibe. Mu liggéey ci liggéey bu am solo, liggéeyal ko sangam nag. Waaye li ma bëggoon fàttali rek foofu mooy ni mu dalee woon rek topp sëriñam rek, bëggul dara, ba ñëpp naan ko bëggul dara, ba ci liggéey yi nga xam ne moo doon farate yi fii suñu gox bii nga xam ne mooy nawet ak bay, daka daan gàntal sax ngir topp sëriñam. Ñëpp nekk ca tool yi bët set bi, kenn ku nekk di wuti loo am, moom mu ne moom topp sëriñam rek, utiwul taalibe, utiwul dara, lu ne dégg na ko. Te boobu amaana ay rakkam sax ñu ngi bootoon njaboot. Ñu ne dafa laq woon rek di ñaan Yàlla tàggatal ko ruux yu sell yi. Foofu laa bëggoon a ñëw. Kon sang bi xam nga ne sa ñaan nangu na de. Yàlla tàggatal ko ay ruux yu sell. Lam tekki mooy ñëwuyu si ñëpp, suñ borom moo leen sellal ba pare soog leen tàggat ñëwuyu si. Moo tax boo xoolee dafay feeñ ci njabootam. Démb rek maa ngi koy wax ne am nañ sang boo xam ne mun nañ ko faaroo fu ne, ndax sang boo xam ne du dugg ci waañ, sang boo xam ne demul lijjanti dara ci programme taalibe yi, te pourtant bu geesoo gis programme yëpp mat, dara du manqué. Lan moo ko waral? Yàlla moo ko baddil njaboot gu mat. Ñi ko wër ñëpp nag, su ma ci jukkee ku mel ni Seydina rek mu daal di mat sëkk, ak ñi mel ni moom, xam la leen war, Ba moom léegoo léeg ñu def ko sax mu waxee ko noo xam ne daf ñuy sax yéem. Defee ngeen ko noo xam ne bu doon man maa koy def du ma ko defee nii. Loolu dégg nañ ko ba tàyyi ba tàyyi ba tàyyi. Kon mën naa ne kon moom ñaanam moo nangu. Yàlla defal ko njaboot goo xamante ne far tabaarakallaahu xam lañ war a def, xam taalibe, xam yoon taalibe nekk ca. Ba tax na moom bokkul ak sang yi nga xam ne dañuy soññee ko soññeewaat ak dugg fu ne. Am na ñoo xam ne buñ demul ca waañ ba bu soobee Yàlla ñam yi du neex ci ay sang. Loolu moom Yàlla wàccee na ko fa tabaarakallaahu, te ñu ngi ñaan Yàlla mu continué na ndax yi ñam ñu itam loolu rek moo ñuy may ngërëm. Waaw, ànd la boo xam ne ci gërëmante ca la war a tegee. Ànd gii ci gërëmante la war a tegee. Mooy moom daf ñu génnul te ñun waruñ koo génn. Moo taxawee jëm Yàlla gi rek, Yàlla génnul dara, génnul kenn, Yàlla génnul fenn. Ku génn yaa génnee sa bopp yow sa ñàkk ak yëg. Mooy yaa débranché sa fii, soo débranché nag yaa débranché, waaye taxul sax nga génn ko nag. Yàlla kenn mënu ko génn, dara génn ko. Kon moom ni mu àndee ak ñun, ñun it noonu la ñuy àndee ak moom rek, ñu gërëmante. Yaa ngi ko ba wax na ko léegi, gërëm giñ ko gërëm ak sant giñ ko sant mu jéggi sax xam-xam bi rek, waaye accompagner maanaam dimbale gi ñu dimbali ba léegi mu ñuy dimbali. Te lam ñu joxoon doy na de. Leeru laa ilaaha illallaah bii doy na, Sëñ Tuubaa doyloon na ko, Cheikh Moussa doyloon na ko, te moom doyloon na ko. Kon nag bu ko defee ci dënn yi te ñu muñal ko, donte gisatoo ko sax mën ngaa dem ba am kamaal ci baat bii. Waaye yemu ca, daf ñu accompagner waat, gunge ñu, di ñu tette, di ñu tette, di ñu tette, di ñu ñaanal, di ñu defal lépp. Kooku nag kon mot na sang, ëpp na sang sax. Sang la, xarit la, baay la, nijaay la, yaay la, maam la, lépp la ci ñun. Loolu mooy dëgg. Maqaama bu nekk taxawee na ko ci ñun. Moo tax Touré ñu ngi lay ñaanal bu baax. Wàll bi nga xam ne nag mooy wàllu daara ji, ci cant gi la ñu ca waroon yëpp day ci ndimbalam taxawee nañ ko. Yaa ngi ko wax na ko léegi, muy Maslakul Hudaa fédéral wala boog muy Maslakul Hudaa en général rek, gis nañ taxawaay moom mii defal nañ ko compte rendu ca waajtaay ya nag, ca waajtaay yu njëkk ya ba fi ñu agsi nii, daraa ko ci umpul. Waaye sant nañ Yàlla bu ñu Yàlla mayee ñu teew tey bay santaat. Kon ñu ngi sant cellule yëpp, di sant taalibe yëpp, commission yi nga xam ne itam tegoon nañ leen, ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen liggéey. RAS xanaa rek ñu sant ñi Caam moom ak ñu sant ñi Njaay moom ñu ngi xaw a jooy ci añ ñu xaw a naaje démb tuuti. Loolu moom ñu sant ñi Caam ñooy jooy. Waaw, añ ñu xaw a naaje tuuti rek jëm ba 5 heures, te bu soobee Yàlla danañ ko joyanti ci yii di ñëw. Waaye bu loolu weesoo ba añ ña pare, ña doon jooy ñëpp noppi nañ ndax ceeb yu neex. Ña doon jooy ñëpp noppi nañ ndax ceeb yu neex. Kon nag alhamdulilah rabbi alamin, ñoom ndékki Mamadi, ñoom café, ñoom was, ñoom ataaya ji, ñoom ñëpp daal liggéey nañ seen liggéey. Rawatina nag waa commission santé, ñoom dañ leen di beral ndax dafa am lu ñu yenu yenul ko daara ji ci daaru. Dafa am lu ñu yenul daara ji ci daaru. Ku demoon fee démb ci hôpital bee xool la fa nekk ci mbooloo ba 6 heures 7 heures nit ñi ngi rang. Ñoom jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor santé bi dañu mujj recruter ay médecins, 10 médecins dolliwaat leen pour ñu mën a jeexal liggéey bi. Kon nga xam ne doy na waar. Garab yi tubaarkàlla ay millions yu bari lañ ci def pour ñëpp faju, te loolu ñu ngi ko defal sañ bii lañ ko defal, Maslakul Hudaa lañ ko defal. Loolu tamit ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa commission santé, am ngeen jaaraam, ñaan Yàlla mu taxawal dëgëral seen taxawaay ba bu déwénee ngeen mën lu ëpp loolu fuuf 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 fuuf. Kon daal ci gàttal sant nañ bu baax.
Ba pare AJ3D dooleel leen waa santé.
Fakk saay kon ñu ngi waxaat foofu tamit ngërëm li na àgg ba ci AJ3D muy banqaasu Maslakul Hudaa mën naa wax, boo xam ne ñu ngi dimbale ci wàllu social. Gis ngeen seen taxawaay ci daara ak Cheikh Moussa Touré bii nekk ci dëkk bi, te yemuñ ca teen yee, ña ngi ca jumaa ja, ña ngi ca hôpital ba, bàyyiwuñu dara. Kon jëwriñ Cuun mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan seen association boobu dem ba nekk banque wala mu dem ba nekk ONG, association bu mag boo xam ne day am ndimbal yu kawe, ndax lépp rek dafay dellusiwaat ci ëtt bi. Waaw, mbir moom buy màgg noonu lay demee. Kenn ku ci nekk xëy na mën ngaa wuti, mais boo amee da ngay dellusiwaat fii. Ñii ñëpp loolu mooy yóbbu bàyyi ci àll bi rek. Kii defe naa lu ëpp 10 at a ngi nii moom jëwriñ Cheikh Ba Faye mi teewul daaro bi ci siyaar bi, tënku rek ci àll bi. Waaye alhamdulilah Lu ñaan lu wëtti lu ne da nga jox ci waat. Waaw, wala boog lu jofi lu ne da nga wëtti waat. Kon sant nañ Yàlla ba ngeen xamante ne fàttewu leen te duñu mën a fàtte nag, ndax li ñu defal daf ñoo moom, Yàllaa ñu moom fu mu nekk nii, kenn mëntu ko fàtte. Xam ngeen loolu sax. Leer gi bu xasee ne ces ci ruuxu day mel ni suukar si seeyee ci ndox mi rek, kenn dootu leen mën a tàqali. Kon loolu la ñu sang bi defal. Kon maa ñu ngi gàttal rek, ay kàddu yi cant la woon ak kàddu yi seede ak kàddu yi compte rendu ci liggéey bi fi mu toll. Waaw, kon yanqu ñu ngi santaat ñëpp te gërëmaat ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.